أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، ورضي الله عن شيخنا أحمد التجاني رضي الله عنه، ورضي الله عن صاحب الفائدة التجانية مولانا شيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه. رضيت شيخ الوراء الذي من يواسله جنا بعد ما يأتي فقد شهد، مولانا الشيخ باي برحم سونا رضي الله عنه. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku xadara yi, ñu nuyu leen kenn ku nekk ci turam ak santam, di def comme ni ñu koy defee bis mu ne, abiyaat bu jeex ñu jël ba sa des. Tey ñu jël abiyaat bi nga xam ne bind Mawlana Cheikh Baye Barham Soxna radiyallahu anhu, alqailu abiyaat Mawlana Cheikh Baye Barham Soxna, madinatu daral Fatick. Soxaal mu ni baxaru xafif la, 40 bayit la yu manqué benn, moom la bind. Mu ni Muhammadun bahrul haali haali mubahiru habibahu, Muhammadu samsu daa'i mudiu habibahu. Muhammad nag al bahrul haali moom mooy géeju samay mbir, mooy géeju samay soxla, mooy géeju xaaji, maanaam samay itte yëpp bi yonent bi la. Te nag mubaahiru aji géejal la, Muhammad ku mën a maye la, habibahu soppeem. Mun Muhammad ba tey samsu daaw in moom mooy ceeñeer yi leer jant bi, kawe na torop, te ci moom la nit ñi gisee, ci moom la ñuy xamee, comme ni ñu waxoon lawlaahu maa xalaqa llaahu amra un kalla wala xalqul wara la liwaaka. Mu ni mu diiru dana leeral xabibahu soppeem. Mu ni Muhammad nuurul misbaax munawwiru xabibahu. Mu ni Muhammad an nuuru moom mooy leer, comme ni alquran nekkee nuuru, misbaax mooy leeral, munawwiru dana leeral tamit xabibahu soppeem. Mu Muhammad dalilu mawla, tegtal bi gën a kawe, sooy xool ci li gën a kawe moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko waa ji waxee woon daa waxtu bila zaati ma shita min sharafin wansub ila qadrihi ma sitta min azami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuraba annahu naatixun bi fami. Ñun yonent bi Yàlla moom mooy ki nga xamante ne nu neex nga tuddee kooku ci rafetaay, ci taar, ndax xam ni ngëneelam dafa nekk lu gémmiñ rek mën a wax. Moo tax tegtal mooy tegtal boo xamante ni loo xaar ci tegtal yonent bi rek gën a kawe, ndax moom mooy ki Yàlla tuddee Ahmadul Isa alayhi salaatu wasalaam, moom la ko jaar min baabi ismu Ahmad. Mu ni mutahamidun mooy koy ki ñu gën a sant lëfoo ñeel na ko kooku noonu. Muhammadu mooy Muhammad, habibu mooy soppeem, saahibul anwaari kay borom ndàmbay leer yi xaqan ci dëgg, mu xaqiqu tey xaqiqatu habibuhu soppeem. Moom nag yatajalla, yonent boobu dana fenk fii qudsi. Yatajalla xaqiqa moo tax muy fenk, li mu waxee mu xaqiqa ci xaqiqa boobu moo tax foofu day fenk. Yatajalla dana fenk nuuruhu leeram googu, mu jalli di aji fenk, mu jalli di fenkee ci man, mu jalli di aji fenk ci man habibuhu soppeem bi. Ndax lay sa amul masalul may misaal la hoo ñeel yonent bi mu masil ñu koy misaal habibuhu soppeem. Lu tax ba tey saraat roogaan na, saraat royaan na, saraat dox na, sirruhu mbootam, maanaam biiram, fii haykali si suma jëmm ji. Li an na nii lu wërta man lu wërta, ndaxte man mii, ndaxte li an na ni da ko def sadda, da ko feddali, li an na nii naka man mii habibuhu maay soppe bi, wër na ne man mii man maay soppe bi. Maaxtidaa i duma roy ilaahu wa ku dul moom, mu jiiru ci moom laay rootee habibuhu soppeem. Kon moom leer na ko ni moom mooy yonent bi, moom ci yonent bi rek lay roy. Te leer na ko ni yonent bi moom mooy jëmmi yonent bi nga xamante alayhi salaatu wasalaam, ndax waxoon na fële ni madallaahu aalaman wa aalamin arwaax haykali wa zaati li aalami arwaax, haykali wa zaati li aalami arwaax. Boobu jëmm ji ak lépp moom la. Waxoon na fee ni Ruuxul amin daaxilu bi ayni summa rayhaanu ahmada li radihi. Wax na ne xad waqa nuurul muxtaari bil ayni lan taraani ila bika ila zil mutaafiri. Wax na fala yaa wa jiimu dallu amrihi. Kooku moom mooy Mawlana Cheikh Baye Barham Soxna. Te ni wax na may li ju isaara la, junj na li ñu mën, li làmmiñ mën a tudd la junj, waaye li xam ne loo xam ne kenn ko tudd. Xadaratul qudsi, teewaay bu sell ba. Xadra mooy teew, xaad mooy xuduru la, baaru xuduru mooy teew. Fi ñu teew foofooy xadra. Xadaratul qudsi, teewaay bi sell ba, ala de kawe na. Mu xaddisu dana sellal xabibo soppeem bi. Ku teewlu bayit bi xam li muy wax de. Ara gis naa baatinu Taaha, li nëbbatu woon ci Taaha, muzahirun mi aji feeñ ci man, xabibuhu soppeem. Kan? Barhama siin, barhama mi siin, barhama siin, barhama siin, barhama mi leer, barhama siin, barhama mi leer. Aari dun de ku bëgg la, saakin ku dëkk la, xabibuhu ak soppeem bi. Barhama mi leer mook soppeem moo dëkk, ndax alxaaru alxaaru nuuruhu awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul nuuruhu awwalul wujudi, moom mooy njëlbeen ñaari nuuru, awwalul wujudi wujuda fa huwa aslul usuli wal anjaali. Xoole boo xoolee mushaabih baat bu nekk day ñëwaat ne nuuruhu awwalul wujudi, benn wujud, wujudan fa huwa moom aslul usuli, usuli aslu mooy usul, benn aslul usul, cosaan yi, cosaan yi wal anjaali. Moo tax mu ni la fi ara gis naa baat ni barhama siin, barhama mii di leer, aari dunde. Kon barhama nga xamee seen ni bàyyi soxna du jëmm ji dañ ko def ngir ñu xamee ci, waaye du jëmm ji, du jëmm ji leer la. Ndax mën naa la ci wax, mën naa la ci nettali lu xaw a leer, loo xamante ni fekkee naa ko, maa ko fekkee, maa ko dund, maa ko xam, te mën naa ko wax. Damay fanaan ci néegu am Ahmed Soxna, maanaam mu ñëw fanaan ba ay 2 heures, 3 heures yooyu daal, xaaju guddi, xar yi ñi ngi karang karang ci biir daara ji. Ma jóg ci guddi gi di pour dàq xar yi karang karang, ma tase moom ci buntu daara ji, mu ma du dara, xar yi rek la. Te man bi muy wax ak man du dara, xar yi rek la. Buntu néegam mi ngi ibbeeku, te maa ngi ko seen beneen bi, beneen baay soxna bi mi ngi toog ci digg néeg bi, am na der gu ne foofu, mu toog fa jublu penk, soo yéenam yu weex yooyu ak kaala bu weex bi di biir. Te bi wax ak man xool na mu xool, xam na ne moom marché rek li ko neex rek. Moo tax nuuruhu leer la, du jëmm joo xamante ni dañ ko yaakaar nii di ko gis rek, du fi jógee daa ima ilaa yawma tubla sarairu laylan wa nahaaruhu. Moo tax du jóg, saakinun la wax, ku aji dëkk la. Bëgg ko rek nga xool, boo ko bëggee nga xam ne bàyyi soxna du la fàddu. Saakinun aji dëkk la, xabibahu ak soppeem, laylan ci guddi, wa nahaaru ak bëccëg. Mu xaabilu maa ngi janoog, mu xaabilu aji janoog la soppeem, soppe bi. Mooy li ma la wax, bëgg ko, boo ko bëggee guddi ak bëccëg da ngay janoog moom, bëgg du la réer mu ko. Ndaxte barxaama siin, barxaama mii di leer, aari dunde ku bëgg la, waaye saakinun ku dëkk la. Kan la dëkkal? Xabibahu soppe, man ahabahu ko, man ahabahu, képp koo xam ne bëgg nga ko da ngay dëkk ak moom. Ndax axastu jàpp naa man ki ma bëgg, xabiban li soppe muy lii ñeel ma, képp ku ma bëgg def naa ko soppe. Muhammadu, Muhammadu nag jannatu àjjana la, almaxwaa mooy ba gën a kawe. Najmul huda biddeewu njub gi, isaara gi ci njugu leer gi ma leen di wax. Ahdini jubal na ma de, mu haadi u dana jubal xabibo soppe bu fekkee dégg na ko. Samsu fadlin jant ngëneel gi, loolu leer lii ma la wax lëndëmut de. Afdal nii de gënal na ma fii ray junj mën a yem. Mu faadilu dana leeral xabibo soppeem. Amal wilaya, wilaya xam ngeen ko, nubuwa, wilaya, xilaafa, ñu ngi ci wilaya. Amal wilaya, atam wilaya, daaxilun dugg na, mu waali ñu koy méngaleeg xabibo soppeem bi. Ndeysaan. Wa tilka sirrun mboolem mboot yi nga xamante ni loxoo ñeel na wilaya yu xawilu ñu ngi koy wëlbatil xabibo soppeem, ñu jóge ci jëm ci ñaari nga ñaari xaal yi, jóge na ci jëm ci. Fanaytu jeexal na saw xan cofeel bi ci moom, balil fakoori moom sumay xalaat loxoo ñeel na ko. Lastu nekkatuma day axastu may jàpp waaxidan kenn, ma aytu may ànd ak moom Habibu ku dul soppe boobu nga xamante ni fa ne dafa jeex. Moo tax boo bëggee, moo tax mu la daan wax sama taalibe comme bidon bu ñu sol ndox verre, ma ko fu mu toll maa ngi koy gis, bëgg ko rek yooyu desal boo ko bëggee. Xalbun xol la salimun bu sell ngay am loxoo ñeel ko. Xalbun xol basitun bu tàlleeku loxoo ñeel na ko. Bi anwaari ci ay leer wa xikmatun ak ay xarañe wala ay njariñ mu waahi ñu koy wëlbati wayu xabibuhu soppe boobu, yooyu yëpp dana ko am. Ki nga xamante ni bëgg na ko, bu fekkee xol ba sell na, bu fekkee xol ba yaatu na, mboolema yi ko tey ci pays bi lépp dana ko xam ci loo xamante ni dañu mel ni ku ko lemal. Tabassamul Mustafa, leeru ki ñu tànn, ki ñu sellal, mutabarrixul aji leer asnaanuhu ay bëñum. Mustafa la wax, Alquran moo wax ne suma awrasna, dégg, suma awrasna alkitaaba alladina astafayna, mu ni ma donloo ñetti ñi ci téere yi. Fa minhum am na ci koo xam ne zalimun li nafsi, wa minhum am na ci koo xam ne muqtasidun la, wa minhum am na ci koo xam ne saabixuuna bil xayraati aji dundal la. Mu léegi moom moo tax wilaaya, xilaafa, nubuwa ñetta gaw. Mu ne aasilun ku leer kallaamoo wax ji musawiqu habibuhu wajhun waj yonent bi, kanam yonent bi zaratun bu leer la, bu lu'lu waa comme or lu'lu habibu faaza texe na ma ara wajhuhu képp koo xam ne gis na jëmmam ja zalla safi oho texe dem deñ ña. Xaatimul nubuwa tampam nubuwa ba lahu nekk na mu xaabilu maga jana xalbahu xol ba la daa zari ay sari maazim habibu fa tolloog mbagu càmmuñ ga mu nga nekk sa tolloog xol wa. Xaat nubuwa mu ngi mel ni comme ronron ñun wax comme bayda, comme nen la, ronron nen la, mi ngi ñuul am ay pepp karaw, 19 la Mawlana Cheikh Baye Barham Soxna wax. Boo demee ci Xilaatu Zahab bi nga fekk Alxaaji Maalik di la wax ni ay karawam ca ëpp na 10 waaye matul 20. Saarifun tukki yonente moom mujizaatun kiraama la lahu ñel na ko laylan ci guddi wa nahaaru, ñaar yëpp a yem, rañaanam bi ak miraajam bi ñaar yëpp a yem. Faizun nak rafet la ay way dan toxam laa imun ku nooy aqdaamahu ay tànkam. Yaa Xaadimu Jibril, ey yow mi liggéey loo Jibril, wa Mikaayil ak yow mi liggéey Mikaayil, tuulal layaali yàgg guddi sama, wa nahaari ak yàgg leer sama bëccëg, mu majjidun yonent bi daa lay gën a tedd habibuhu ba soppeem. Saarifun aji wëlbati la baraaya mindee fi jël leen ci lu bon, xusnun si rafet, jamil bu rafet si lu baax, jamilun bu rafet. Naasirun kuy dim kuy laaya biir la xayatullahi aya Yàlla yi kitaabun téere alquran bi habibu soppeem. Kooku kuy laaya biir la ci aya Yàlla yi, waaye kooku tamit ki dëgëral ci alquranul karim muy Barhama Ibnu Abdallah, Barhama may doomi Abdallah, markazu Taaha magasin yonent bi la huwa ñeel na ko. Bi anwaarihi ci leer yooyu yahdi dana jubal maru ab waay man ahabahu koo xam ne bëgg na ko. Zalika naka loolu anwaaru leer yooyu afaada ci la bëbbee fayduhum faydoom yi bi insin si nit wa jinnin ak jinne, rabbaahum yar nañ leen, yar na leen fayduhum faydoom ba. Salaatu julli wasalaamu akub xéewal ala xayri xalqillah ci gën gi mindeef maahi ki far ab dalaali réer kullan mboolem seen li yasfaxu ngir mën a ramm habibahu soppem bi. Lii mooy abiyaat yi nga xam te ne bind muy Mawlana Cheikh Baye Barham Soxna la. Jël nañu bari firi ko, waaye bu ñu toogoon di ko muzaakara ëpp na li ñuy wax. Wasalaamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ki leen koy defal ba tey di taalibe Baye Soxna Cheikh Malick Mbaye. Jërëjëf Baye Soxna.